Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi nag Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, di ñaan Yàlla mu may ko fan wu gudd lool wu xànd ak wér yaram, di ziyaara mboolem njabootu Cheikhul Xadim gépp ak mboolem jullit yëpp, waaye di ziyaara nag mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko teg ci loxob Serigne Abo Baraka Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko jàllale ba ci mboolem ay rakam yi mbokkal Serigne Falilu Mbacké yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu jàkkaarloo nag ak sang bu sell bii ngeen jàkkaarlool di Serigne Abdul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mouhamadul Fadal, di jëmm joo xamee ni saa yu ñu jàkkaarloo ak moom, xel dem ci ak taalibe, xel dem ci liggéey, xel dem ci ëmbal jaami Yàlla yépp yërmaane. Ñu toll ci waxtu woo xamee ni si nag dafa bëgg a jublu ci toolam yee nekk ca Touba Bogo. Touba Bogo di suuf su am histoire ci yoonu murit. Ku ne xam na diggante suufu Touba Bogo ak Serigne Falilou Mbacké ak jumaa yi Touba ji. Serigne Abdul Karim Mbacké nag nekk fa liggéeyal Serigne Touba, ànd ko ak njaboot gépp. Mu toll ci waxtu nag jublu ci tool ya, liggéey liggéeyub ruuj. Ginnaaw bu mu ci waxtaanee ak kilifaam yépp nag, mu fas yéenee yëkkati kàddoom, soññ ci mboolem ñi nga xameen ci mooy seen jëwriñ ci kër Serigne Touba te jaaree ko ci Serigne Falilou Mbacké, waaye nag soññ ci mboolem soppe yépp, waaye soññ ci mboolem wóllëre yépp. Liggéey boobu nag war a doon 7 fan ci weeru mai 2023, muy liggéeyu ruuju toolu Touba Bogo yu Serigne Abdul Karim Mbacké. Xam ngeen ne yéen a ngi jàkkaarloo ak plan bu am solo bii sëriñ bi nësër fa, liggéey bu am solo lool boo xameen ci bëgg a yaatal liggéeyu sëriñ bi, bëgg a jàppale taalibe yi. Loolu képp moo tax Sëriñ Abdul Karim nekk fee ca Touba Bogo, fas yéene faa liggéeyal Sëriñ Touba. Muy sàkku ci taalibe yi nekk Dakar nag ak mboolem jëwriñ yi, ñoom ñëpp bu ñu nee suba la, maanaam le 6, ñu fanaan si. Waaye liggéey bi nag ma ngi fas yéenee door le 7 ca Touba Bogo, muy liggéey bu ruuj. Kon li ñuy jëkk a def mooy bàyyi kaddu gi ak Sëriñ Abdul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mouhamadou Fadal, mu yëkkati kàddoom jëmale ko ci wooteeb liggéey boobu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëñ Mor Talla de, soo tàmbali bi daanaka doy na, tàmbali la, mottali la, ndax sëñ nun moom boo tuddee xasee tudd sëñ Muntaxa rek, daanaka ubbi nga, tëj nga, ndax nun sunu lépp mooy li sëñ bi bëgg ak ndigalam rek. Rawatina nga boole ci nag sunu sëriñ di sëñ Abo Mbakke ak rakam yu baax yi yëpp. Léegi nag li nga ko waxee rek, liggéey bi maa koy ñaan mu doon dimanche niñ ko daan defee rek, daan nañ ko santaane nag. Ñu di ci woo mboolem njaboot gi ak wëllëre yi ak soppe yi ak ñëpp, ñu ñëw jàppale nu ci liggéey bi ba mu mel na mu war a mel. Léegi nag ni ko sëñ Mortala waxee rek, sëñ Mortala, dañuy bëgg mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk fu mel ni Ndakaaru ak fu sori, samedi le 6 ñu fanaan si fii. Bu ko defee dimanche yi ñu mën a teel a jublu ci liggéey bi, ndax bëgguñu mu yàgg. Noo ngi leen di woo, bëgg ngeen ñëw ak jàmm, ñu liggéey liggéey bi ci jàmm, ngeen dellu ci jàmm. Yàlla nu ci Yàlla jàppale ba mel ni mu war a mel, mel niñ ko bëggee. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Abdul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon mbokk yi, ñoo maase dégg ko, sëriñ bi ma ngi sàkku njaboot gu sori gi, muy ña nekk Ndakaaru, ñu fanaan ci gaawu 6 fan. Bu ñu xëyee di dimanche nag, 7 fan ci weeru mai, ci la ñu fas yéenee door liggéey bi ca Touba Bogo. Kon ñu bàyyi kàddu gi ak Sëriñ Fallou Galas Diatara.
Jërëjëf.
Ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ñëpp ak képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu. Ni nga ko waxee rek, du jar baamu. Ni nga nuyoo kilifa gu mag gi mu Sëriñ Muntaxa ak njabootu Sëriñ Tuubaa, nuyoo ko Sëriñ Abul Baraka muy xalifa Sëriñ Fallu, nuyoo ko njabootu Sëriñ Fallu yëpp rek. Ñu nuyu it Sëriñ Abdou Karim mi nga xam ne woote bii bi ko Yàlla dogal ci moom la sababoo, muy suuf su tedd si nga xam ne Sëriñ Falloo ko gor sanc ko, muy Touba Bogo, liggéey la fa Yàlla nu ne, muy suuf soo xam ne suuf yi nga xam ne mënees na faa jële njariñ dara féetewu ko ci kaw, ndax lam fa nekkoon moom di jëmmam di fa liggéeyee noona. Moom nag suuf sa nga xam ne moom la Yàlla dogal muy suufam foofee ca Touba Bogo, mu bëgg faa liggéeyal Yàlla ni nga ko waxee, te liggéeyal Yàlla bokk na ci li ci féete kaw suufa sunu borom si nga di ko jeqi di ci bay. Ndax Sëriñ Touba mel ni bokk na ci lim daan wax ni bokk na ci li mu war a liggéeyal Yàlla muy jeqi suuf si, waaye nag Yàlla dogaloon na ci moom ay gàllankoor yu tax loolu mënutoon a am. Njabootam gi nag taxawee nañ ko, Sëñ Fallu nag amoon ci taxawaay bu rëy. Moom nag barab yooyee nga xam ne dagg na ko fa, defar ko ba mel nee mu mel, mu war a am liggéey yu mu fa war a liggéey. Loolu ci lay wootee mboolem kuy koo xam ne mooy jëwrinam, mboolem koo xam ne soppeem la, ndax koo gis am nay soppe, te Yàlla dogal na ay soppe moom Yàlla may na ko ci lu kiimaane, ndax taxawaayam ak melokaanam ak ku bëggam ci nit ñi, nit ñi sopp ko ngir loolu. Soppe nag képp ku ko am te lay tax a jariñu nga xam ko te woowoo ko ca, day mel ne cofeel ga kon du xam, kenn du xamati ni muy tudd. Moo tax bu woowee njabootam ba noppi day woo soppe yi, woo am di jàmm yi, woo dëkkandoo yi, woo ñëpp. Le 6 moom wax na ne waa Ndakaaru ci la ñuy teew si ngir mën a teel a dem, waaye daal le 7 dimanche mooy liggéey ba. Dégg ngeen ko ni mu ko waxee ci kàddoom ne bëggul mu yàgg. Dañoo wax ne nag nit bala nga koo mën a jariñ faaw nga liggéeyloo ko. Ku la bëgg a jariñ ku ne dana la liggéeyloo. Mooy lan? Jariñ boo koy def nit ci Yàlla nga koy jariñ, te liggéeyloo nit ci Yàlla boo fekk day fekk nga bëgg koo jariñ ci Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ne joxuma leen njariñ, dama leen a jox liy indi njariñ. Nafaani naafihu dunya wa uxra naafihu bi ma bihi taatihimul manaafihu. Yàlla jox na ma njariñ, waaye yéen dama leen a jox liy indi njariñ. Li indi njariñ nag bala ko nit am faaw nga won ko li indi njariñ. Loolu rek mooy wooteb sëriñ bi. Kon woo na ñëpp, woo na bokk yi, woo na bokki taalib yi, woo na waa këram, woo soppi yi, woo ñëpp. Nga xam ne daal le 6 ñi nga xam ne dañoo sori bëgg nañu teel a ñëw bu dimanche fajar ñu sóobu liggéey bi def ko ni mu ko bëggee ba mébétam yi nga xam ne mébét na ko ci tool yi Yàlla àggale lépp. Yàlla na ngeen fi yàgg ñëw, yàgg ko fi fekk, mu yàgg koo woote. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf Serigne Fallou Galas Diatara. Kon mbokk yi, woote baa ngi noonu, liggéey baa ngi noonu. 7 fan lay doon ci weeru mai 2023 ca Touba Bogo. Serigne Abdou Karim Mbacké da ci soññu ñëpp. Njaboot gi féete Ndakaaroo tem dégg ngeen ko, gaawu 6 fan la ñuy fanaan si. Bu ñu xëyee teel a door liggéey bi. Liggéey bi nag kuy soppe di wëlëre di xarit di am di jàmm di góor di jigéen, sëriñ bi bàyyiwul kenn. Képp koo xamee ni si mos ngaa toog ba am aajo wala yitte wala cofeel Sëriñ Falilu Mbacké tax mu jaral la nga ñëw fii ci Ndindi, sëriñ baa ngi lay woo. Transporteur yi ak sëfoor seetem, sëriñ bee ngi leen di bàyyiloo xel liggéey bi bu baax, ndax saa yu musaana woote foofa dana gis transporteur yi ak sëfoor si nañ ciy jàppee diggante buntu këram bii ba ca tool ca Touba moo ci yóbbu nit ñi ci jàmm ak salaam, delloosiwaat leen ci jàmm ak salaam. Ñu mel ni Serigne Ousmane Touré, sëriñ bi nee na ma ngi koy sant ci li weesu woon lépp te koy yëgalaat liggéey bi. Ak ñu mel ni Serigne Mouhamadou Dikko ak Serigne Abdou Sy ak Serigne Ndiassé ca Thiès, ñoom ñëpp daal. Sëriñ baa ngi leen di wax ñu jàppale leen ci woto yi ni nga xamee si noonu lañ ci daan jàppee, noonu lañ ko daan defee. Kon mbokk yi, liggéey baa ngi noonu ak Serigne Alsane Gueye. Waaw, sëñ baa ngi séentu ñëpp tey sant ñëpp. Kuy ñëwatam nag na nga andi jumtukaayu liggéey, jumtukaayu ruuj, Képp ñëpp xam nañu ko. Te ku ñëwatem nga topp ci jëwriñ ya fa sëriñ bi teg, déglu seeni directive yi leen sëriñ bi jox, lu ñu leen wax ñu def ko. Jumtukaayu ruuj nag ñëpp xam nañ ko. Ku jëm ci xare da ngay yóbbaale jumtukaay. Kon kuy ñëw na nga àndaale jumtukaayu ruuj. Jumtukaayu ruuj nag yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Sëriñ baa ngi sant ñëpp tey séentu ñëpp. Wasalaam.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.